Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Salaamaaleykum waa.
Jërëjëf mbokk yi, di leen nuyuwaat bu baax saa su ne rek ni ñu koy defee ak yéen à travers Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, saa su ne rek dañuy dalal ay ndaanaan, waaye tey ñu ñëw fii nga xamante ni moo di ci diwaanu Tivaouane Peulh, ci benn situation bi nga xamante ne jamono ji yaakaar naa ne ñu ngi koy dund ak naqar ci suñu yaay ji nga xamante ni métit dafa dal ci kawam, doomam daal di génn àdduna, ñu faat ko ci anam bu ñaaw. Ñi ko noonu nag ñu dalal ko fas yéene waxtaan ak moom. Soxna Ndeye, ñu ngi lay nuyu rek di la bàyyi nga nuyoog mbokk yi.
Salaamaaleykum waa Dakar Buzz, maa ngi leen di fay bu baax, di leen jaajëfal. Man sama doom bu góor bi da doon xeex, ñu rey ko. Léegi biñ ko reyee nag, xale bi ko rey ñu jàpp ko. Biñ ko jàppee léegi ñu tëj ko. Biñ ko tëjee ma dem ñu Siise ko mu taxaw. Bi mu taxawee ñu Siise ko. Léegi ñu ne ma àjjuma bii di ñëwaat nga ñëw, ndax dañ koo renvoyé. Àjjuma biñ ko renvoyé, beneen àjjuma bi si topp ma dem laajte ko, ñu ne ma bàyyi nañ xale bi. Léegi nag may laaj ban réew la ñu ne, ndax ku rey sa doom ñu rey, ku rey sa doom, ku ñu rey sa doom yaay mujjee perte. Waaw, kuñ rey sa doom yaay perte. Léegi nag dëkk bi comme yoon amu fi, loi amu fi, ku ñu reyati sa mbokk wala sa doom bul fajalal sa bopp, ndax nit ñi dañ lay àtte ñàkkal. Kumba am ndey ak kumba amul ndey ñoo fi ne ci dëkk bi. Xaw ma nag ban réew lañ nekk. Waaw.
Mais ci li nga xamante ni moom la ñu bëgg mu gën a leer suñu bopp tey ci doorte mbir mi, moom mi faat sa doom, lan la jote woon ak sa doom ba xeex dox seen diggante ba mu faat ko?
Waaw. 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 Li mango lañ jote, mango dafa jënd, dañ leen a may, dañ leen a may 100 francs.
Wàcceel micro bi tuuti nga wax.
Léegi bi ñu leen mayee 100 francs, kenn ki jënd mango, ki ko rey mu jënd ñaari sachet mango. Sama doom ne ko jox ma benn, mu ne ko joxuma la ko. Ci lañu songoo ñoom ñaar di xeex. Léegi bi ñu xeexee bañ àtte leen, sama doom man ko. Léegi sama doom bi mu ko manee ci la dugg ci place foofu kuy jaay foofu màdd, mu daal di jël paaka jam ko ko. Bi mu ko ko jamee, xale bi nee na ko, xale bi bi mu ko jamee sama doom ñi ko fekke nee nañ bi mu ko jamee ba mu daanu nee na ko ay Baaba Njaay yaa may def nii. Nee nañ mu dolliwaat beneen, muy ñaari jam-jam. Fii la ko jam, ci fii ci loos bi. Léegi nag deret di sotteeku, ñu man fekk man Pikine laa demoon. Biñ ma woowee ma jóge Pikine, ñu ne ma sa doom dañ koo jam. Ma ne lu mu doon def, ñu ne ma da doon xeex. Ma ñëw taseeg ambulance bi si yoonu Tivaouane Peulh bi noonu, croisement Tivaouane Peulh, fekk man ma jëm si Tivaouane Peulh, xaw ma ne woon sax moo ne si ambulance bi. Bi ma ñëwee ñu ne ma yóbbu nañ ko Dantec, astafurlaa Fann. Ma dem Fann, bi ma demee Fann ñu ne ma jàllale nañ ko Dantec. Jamono boobu nag mënumaa téye ci sama bopp. Ci laa dugg oto ñibbisi. Sama benn xarit moo nekk ak moom, nekk ak moom ba ni mu gaañu. Léegi nag ñu woo ma ne ma mujjee na ñàkk bakkanam. Bi mu ñàkkee bakkanam na ma toog suñu kër. Bi ma toogee kër ga ci lañ ne ma demal gendarmerie wax ko commandant. Ma ne leen mënuma dem. Am sama benn càmmiñ bu dëkk Tivaouane Peulh moo dem wax ko commandant bi, commandant bi yeble ñu dem kër xale bi. Biñ demee ñu fekk yaayam nëbb ko si ron lal, ñu génne xale bi yóbbu ko. Biñ yóbboo xale bi léegi ci suba si ñu woo ma gendarmerie Tivaouane Peulh. Ñu ne ma ki rey sa doom danga koy pelent. Ma ne leen waaw. Ñu bindal ma pelent bi, ma jël ko bàyyi ko foofu ci ñoom. Xam naa waa gendarmerie ñoo ko jël yóbbul ko waa kii tribunal. Ci laa tooge toog ba mu am 2 at, ñu woo ma ne ma xale bi day taxaw. Léegi ma ne leen ah, ñu ne ma waaw. Ma dem ñu renvoyé ko. Beneen àjjuma bi ci topp ñu ne ma na nga ñëwaat, soo ñëwee après ci lañ koy àttewaat. Ma ñëw àjjuma bi ñu ko waroon a àtte, ma ñëw laajte ko, ñu ne ma bàyyi nañ ko. Lii laa si am. Te yaayam ci boppam carrément dane woon man sëriñ laa, sama doom a ngi dem, mi ngi dikk, du fa yàgg. Te ni mu ko waxee woon noonu la amee. Waaw, ni mu ko waxee woon noonu la amee. Nee na sama doom dina dem dina ñëw, ba barum bañu ma ba jaay sama sër bu may jiital di ko woddoo, sama doom dina ñëw dina ñëw, dina dem dina ñëw. Ma ne ko waa Yàlla baax. Waaw. Léegi nag fi mu toll nii gisuma kenn koo xamante ne taxaw na ma, aw ma balaaroo, aw ma dara. Te moom ñetti avocat am la jël.
Ñu taxaw layal doomam. Man mi nga xam ne dañ maa rayal sama doom, aw ma avocat, moom mu jël ñetti avocat, xaw ma dañ koo jàppale, xaw ma nu mu demee bañ bàyyi doomam, te man lañ rey sama doom. Looloo ma gën a jaaxal ci mbir mi nag. Loolu kese kese moo ma jaaxal sëñ bi. Waaw.
Ki faat xale bi dëkkandoo, seen dëkkandoo la.
Ñoo bokk fu ñu doon toog ñoom ñaar. Ñoom ñaar ñoo bokk fu ñu doon toog, te njëkk na koo jam ci bët. Bi mu ko jamee mu ñëw, ma ne ko Jibi ku la def nii? Mu ne ma Baaba Njaay. Ma ne ko Jibi tee ngaa moytu Baaba Njaay mi bala mu lay rey, ci ay loxoom ngay mujj de. Mu daan ne ma waaw. Ma tas ma dem tasee xale bi si tournal bi, ne ko Baaba Njaay lan nga jotee Jibi ba jam ko nii la ma def, sànni ma loxo yi. Ma ne ko waa baax na, comme yow dangay jame mënoo bàyyi affaire bandi. Xam naa nag en boobu ba tey moo nekk ci moom, ndax jamoon na ko en boobu, xam naa dafa des ci xol bi. Léegi nag ci la xeexeek moom noonu ba jam ko. Waaw, deuxième bi la fi xeex ak moom jam ko, mais bi mu ko njëkkee gaañ boobu ci bët la ko jam, bii la ko reyee, deuxième bi la ko rey. Waaw.
Ci deuxième bi la ko rey.
Waaw, deuxième bi la ko rey. Waaw.
Moment bi ñu lay wax sa doom faatu na.
Waaw.
Ci lan la la fekk ak naka nga ko yëgee?
Man kay bi ma ko yëgee moom xamatuma sax kaw laa nekk wala suuf. Bi ma man dañ maa jàppoo sax, biñ may jàppoo di ma indi kër ga sax xaw ma ñan moom fa indi, damaa jékki-jékki rek nekk ci biir kër gi. Waaw, ndax boobu jaxasoo naa torop torop. Ci laa daanu nag, bi ma daanoo sama giir bëñ yëpp daal di yëngatu nag, si lañ ko dindee nii. Billaahi. Oh waaw.
Bi loolu amee.
Waaw.
Famille bi nga xamante ne ñoom la seen doom faat seen doom, lan lañ la wax?
Waxuñu ma dara de, benn yoon lañ fa ñëw. Biñ ñëwee biñ dëj bi ba ci suba si lañ fa ñëw, man maa leen ne génn leen. Ba samay mbokk ñëw, ndax samay mbokk nekkuñu fi, te dañuy da ngeen a waxoon da ngeen di ñëw ci samay mbokk, man mënuma aw ma lu may wax ak yéen, génn leen, ma dàq leen ñu dem. Boobu laa leen gëj a gis ba keroog ci tribunal bi ñu tasewaat. Waaw. Tribunal bi lañ gisante ak bu ñu ñëwee suñu kër bi dëj bu bees bi amee. Ñaari yoon yooyu lañ gisante waat bi xale bi deewee.
Xale bi biñ ko jemee laataa muy faatu, fan ak fan lañ ko jot a jaarale? Yow fan nga gisee sa doom wala?
Yóbbu nañ ko Dalal Jàmm, ñu jàll Tiwaawan Pël lañ ko njëkk a yóbbu. Après waa Tiwaawan Pël dem ñu yóbbu ko Kaaba. Kaa bi ne leen dem leen Fann, ñu dem Fann, ñu ne amuñu oxygène, ñu kii ñu jàllale leen Dantec, ñu dem Dantec, après fa la mujjee. Waaw, Dantec la mujjee. Waaw.
Yaayu xale bu góor bi bi nga gisee ak moom, lu mu la wax?
Yaayu xale bu góor bi kay bi ma gisee moom dane ma carrément sa dooma ko jam mu fayu, loolu la ma wax. Sa doom moo ko njëkk a jam mu fayu. Waaw, loolu la ma wax.
Loolu la la wax.
Waaw.
Sa doom moo ko njëkk a jam mu fayu.
Waaw. Ma ne ko kon baax na. Waaw, ma ne ko kon baax na. Ci lañ commencé bëgg a songoo, am benn xale bu góor bu ma jàpp yóbbu ma, ne ma yow ñu ngi rey sa doom ba pare taloo ko nga nekk fii di histoire. Ma ne ko kii dafa tàngal sama xol bi, loolu laa ko wax. Waaw.
Bi ngeen demee ci yoon, nan la mbir mi demee ci yoon, lan la yoon wax?
Biñ ko njëkkee tee fee gendarmerie ba wala?
Waaw.
Gendarmerie bi ma demee dañ ma ne ndax da ngay bind plainte, ma ne leen waaw. Après ñu bindal ma plainte. Biñ ko bindee ba ci suba suñu dem këram di ko jëli, fekk ko yaayam nëbb ko ci rondal gi. Yaay ji sa yóbbaale woon nañ ko fa ba téye ko fa, mais dañ koo bàyyi parce que lim nëbb xale bi moo tax. Ñu yendal ko fa ba ngoon ñu bàyyi ko. Waaw. Loolu la.
Mu doon lu metti, yaakaar naa ni metti na, waaye bi xale bi di taxaw ñu war ko juger ak yooyu, loolu yëpp yëg nga ko?
Yëg naa ko biñ koy Siise, mais biñ koy bàyyi laa yëgul. Ndax yaayam dafa jël ñetti avocat. Biñ koy àtte moom yëg naa ko, mais biñ koy bàyyi laa yëgut. Damaa demaat àjjuma boobu ñu ne ma bàyyi nañ ko, fekk àjjuma boobu dama waroon dem fekkewaat àtte bi, ma dem ñu ne ma bàyyi nañ ko.
Ñu ne la bàyyi nañ ko.
Waaw, ñu ne ma bàyyi nañ xale bi.
Biñ la nee bàyyi nañ ko, lan nga yëg ak lan nga?
Ah, xanaa mu metti sama xol bi rek. Metti na trop ndax sama doom dem ñu bàyyi ko ci 2 at ak 4 weer, mu metti na sama xol bi de. Waaw, fi mu ne nii damay tëdd sax du ma mën a nelaw, du ma mën a lekk. Loolu moo ma metti si mbir mi, niñ ma àttee ñàkkal mu, looloo ma metti. Loolu kese kese moo ma metti, ndax xam nga ne aw ma doole. Bu fekkoon damaa am doole wala ma am alal kon duñ ko bàyyi. Léegi nit ñi borom néew ji doole yi toujours ñoom la ñuy àtte ñàkkal, di jàppale borom alal yi. Ndax ndongoloo woy na ko, nee na borom alal yi ñi ngi dimbalante ci seen biir, kon néew ji doole yi fu ñu jëm? Waaw, loolu moo fi am léegi dëkk bi. Néew ji doole kenn tegu ko muy nit, ki nga xam ne dafa am ay millions ñu teg ko nit. Waaw, boo demoon tey fee si kaso bi, ñi nga xam ne ay dorog moo leen fa yóbbu, kenn xamul nu mu toll moo leen fa ba. Ñu ngi fa ñoo xam ne dañoo tëdd korog tëdd korog ba sonn, mënuñoo fexe ba àtte leen, seeni dossier di gën a yàgg foofu. Ñu àtte ñooñ bàyyi leen ñu doxi seen soxla, am nañ day am baay te reyuñu nit, defuñu dara. Ki nga xam ne dafa rey nit nag tëdd fa dara ñu bàyyi ko mu dem, dafa yomb. Waaw, dafa yomb torop.
Waaw.
Lan nga jàpp ni moo war a mën a tax ñu bàyyi nit ki nga xamante ne dafa faat bakkan?
Ah, xëy na yaayam moo def lu tax ñu bàyyi ko, ndax yaayam nee na, dégg wax naa la ko ci biir wax, yaayam nee na sëriñ la, doomam du fa yàgg, te noonu mu ko waxee woon noonu la amee. Waaw, doomam yàggu fa. Suur bi ñu reyee sama doom, suur boobu ay nit ñëw ba ci man ne ma yow xale bi ñu tëj du mujj fenn. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma yaayam nee na sëriñ la, doomam a ngi dem, mi ngi ñëw. Lii la wax te la mu waxoon looloo am. Waaw.
Bi mbir mi amee ci tàng-tàng bi, jot nga sa yëkkati ay kàddu yaak yaayam, wax ngeen?
Waaw, jour bi ndéggoo ma ne la jour bi mbir mi amee, yaayam daf man dama ñëw fekk ko si hôpital bi mu taxaw, ma ne ko du sa doom a ngi nii jam sama doom ba ñu ngi noonu di ko jàllale sàppoor. Mu ne ma na dee, moo xam moo tooñ sama doom, sama doom fayu, moo ko njëkk a jam. Ma ne ko kon sa doom ci ay loxo la jam lañ ko jam, moom ñëpp nee nañ moo jël xottu biteel jam ko, mu dagg loxoom, nga ne sama doom a ko jam. Moo mu ne ma moo ko jam. Ma ne ko waa baax na, ñi taxaw si tournal bi yëpp nee nañ sa doom a ko njëkk a jam, mais moom jamul sa doom, sa doom a ko dañoo songoo di xeex, sama doom man ko mu jël paaka bi, yaa ngi taxaw bi muy jël paaka bi, yaa ngi taxaw, wax naa ko ko. Ma ne ko yow sa doom bi muy jël paaka bi yaa ngi taxaw di ko xool muy jam sama doom.
Kon ba ñuy xeex Mu koy jam, yaayu ki rey mi ngi taxaw.
Billaahi wallaahi, bu dul dëgg gàmmu gi Yàlla bu ma ko fekkee, Yàlla nañ ma tàgge balaa gàmmu gi. Yaayam a ngi taxaw, mu jël paaka bi nii, yaay ji di ko nangu, jaaykatu mango bi ne ko bàyyil paaka bi, mu ne ko bàyyi ko rek dinaa ko nangu, dinaa nangu paaka bi, te yaayam mi ngi taxaw. Waaw, loolu yëpp yaayam a ngi taxaw bi ñuy rey sama doom. Waaw, ci tournal boobu bañ koy rey yaayam a ngi taxaw, sa doom yore paaka wuti nit di ko rey, doo ko nangu. Voilà. Borom mango bi tamit ñu woo ko mu ñëw, ki nga xam ne moo doon jaay mango bi, waa tribunal woo ko ba mu ñëwee waxul dara, duggul sax. Bu may dugg si biir tribunal bi pour mu wax moom mi témoin, dafa bañ taxaw, duggul. Ñaari yoon yëpp nangu wala dugg, dafa bañ taxaw si bunt bi. Ba mu neex ko mu naan ma damaa bëgg nga baal leen, waaw, ndax lii ndogal la, ndax yow sa doom bi du siggi xool nit, yow sa jikko rek la sa doom bi jël. Man saa yu jënd si man nii rek lay def, day sëggal kanam bi, du ma sax gis bëtam ndax bari kersa. Ñaanal ko rek ndax ki ko rey moo jël bàkkaaram. Ma ne ko yow doo dugg nga wax affaire paaka bi nga fekke. Mu ne ma déedéet, baal leen rek, yaayam xam naa ne yaayu xale bi moo ko def li tax duggul, ndax man musu am bi ma ñëwaatee àtte bu mujj bi sax man dañ ma ne doo dugg, dañ ma ne doo dugg carrément, xam naa ñàkkul lu mu def foofu. Léegi ci laa woowee koo xam ne si tribunal bi lay liggéeyee, ma ne ko ah nee nañ de du ma dugg, chef bi si bunt bi nee na du ma dugg. Mu ne ma xaaram jox ma téléphone, ma jox ko téléphone, mu ne ko chef kii doomam la ñuy ki rey doomam la ñuy àtte, bàyyi ko mu dugg. Si laa duggee nag dem gis chef bi nga xam ne mooy rappel tur yi, ma ne ko ana xale bi ñuy war a àtte mu rey sama doom bi. Mu ne ma nu mu tudd, ma wax ko ko, mu ne ma bàyyi nañ. Suur boobu biñ ma ko waxee si tribunal ba laa toog, avant maa ñibbi 5 heures jot na, ndax boobu sama yaram bi dee na ba mënumaa génn tribunal bi, ndax liñ ko bàyyi sama ginnaaw te man yëguma ko. Waaw, sama ginnaaw lañ ko bàyyi, àtte ko sama ginnaaw, bàyyi ko bëlëf bëlëfal affaire yi, bàyyi ko mu sedd, loolu lañ def.
Loolu lañ def.
Waaw.
Nga bëgg lan ci mbir mi?
Léegi kay moom damay sis ki nga xam ne moom ci boppam moo jiite avocat yi àtte, moom laa bëgg bu dee dégg na sama wax bii mu xool bu baax. Man mi toog fii si Dakar Buzz yi nga xamante ne sa soxla boo fa wax mu faju, moom laa bëgg bu dee dégg na ko mu dégg li may wax, ndax dañoo rey sama doom àtte ma ñàkkal. Loolu laay ñaan ki nga xamante ne moo yilif ñuy Siise ñëpp. Waaw, ak armée nationale bi nga xam ne tamit ki fa nekk général, ñoom ñëpp maa ngi leen koy ñaan, ndax li ñu ma àtte ñàkkal, maa ngi leen di wax bu dee lii yoon la ñu wax, bu dul yoon ñu wax. Waaw.
Yow mi ko dund, ñu faat sa doom, ki ko faat nga yéeg ni jàpp nañ ko bàyyiwaat ko, lan ngay dund instant bi yaay?
Xanaa mitit ak stress, loolu laay dund kay, mitit ak stress laay dund moom. Waaw, ndax loolu neexut. Boo xoolee mbir mi fi mu ba muy sotti, bu ci sëriñ bu ci amul balaaroo am na ci sëriñ wala balaaroo, ñaar yooyu rek benn ci am. Ndax munoo ne dangaa rey nit bakkan ak nu mu foore. Koo xam ne 15 at, 15 ans la am nga rey ko, ah buñ ko reyee tëddoo 2 at ak 2 at nga tëdd matu sa 3 at ñu bàyyi la ngay taxawaal, loolu fan la am? Amul fenn de. Amul fenn de. Waaw, xam naa jaay doole biñ ma jaay doole nag moo tax ñu bàyyi ko mu dem, ndax man sësuma si kenn. Waaw, aw ma baraaroo, aw ma dara, looloo tax ñu bàyyi ko mu dem. Fekkoon ne boroom alal laa, kon duñ ma néewal doole. Waaw, kon dinañ ko topp topp ba jusqu'à bout, waaye aw ma doole moo tax ñu néewal ma doole. Waaw.
Lan ngay wax yoon ci mbir mi, parce que dañ ko bàyyi ak suñu bopp, yaakaar ko lu mel ni yàpp naa ne buy àtte wala buy def dina defal ki nga xamante ni moom moo ñàq. Lan ngay wax ci yoon ni mu taxawee?
Yoon pour li mu taxaw, bu dul man mii tamit sama problème bii, ñu xool li ñuy àtte bu baax.
Nga xamante ne ku rayati nit ñu tëj la li nga xam ne yow war nga koo tëdd. Ndax tey boo rayee ñu nit ñu tëj la 20 ans, boo génnee doo ta keneen du tala rayaat. Comme waxuñu ne peine de mort am na, suñ la tëjee 20 ans nga génn, 20 ans yooyu keneen ku ko nar a tëdd doo rey nit, doo rayete, doo rayeeti de kon. Waaw, ndax kenn bëggul tëdd 20 ans kaso, ndax kaso metti na. Waaw. Waaw.
Yaakaar naa ne metti na loolu, waaye taxawaay bi nga bëgg tey ñu taxaw ko ci mbir mi lan la?
Taxawaay bi xanaa yoon def liggéeyam rek, loolu de laay ñaan, justice def liggéeyam te xam ne li mu àtte moom baaxul. Waaw. Li mu àtte rey ku nit moom ni mu ko àttee du àtte. Waaw. Waaw.
Waaye leer na leen ni xale bi faat mi ngi ci mbedd bi di dox ay soxlaam.
Mi ngi ci mbedd mi di dox ay soxlaam, mi ngi Tiwaawoon Pël di dox ay soxlaam, Yàlla xam na ko. Mi ngi Tiwaawoon Pël, mi ngi Tiwaawoon Pël di dox ay soxlaam, bàyyi nañ ko, mi ngi dox ay soxlaam si Tiwaawoon Pël. Waaye Tiwaawoon Pël kenn nekku fa lu dul kee sama doomu mag bee kee toog, te kee moom du bu rombee xale bi du ko faale, ndax bu wóorut mën na koo xool sax ñu ne ko nangam ak nangam. Yoon mi nga xam ne moo fi nekk nañ ko bàyyi mu def liggéeyam rek. Waaw.
Say mbokk nan lañ taxawee ci mbir mi?
Samay mbokk moom ba may dem gisuma kenn koo xamante ne ànd naa ak man moom, lu dul kii ak yaayam ak ay rakkam, moom mi toog. Gisuma kenn ku sol dàllam sama doom di dem, may dem tribunal kenn ànd ak man, wax dëgg Yàlla. Waaw. Ku ma ci wax nga ne ma bàyyi koog Yàlla, bàyyi koog Yàlla, loolu lañ may wax. Waaw, bàyyi naa ko nag ak Yàlla, waaye justice tamit na def liggéeyam. Waaw.
Ki nga xamante ni moom la doomam faat, yaakaar naa ne dafa waroon a méttitlu affaire bi, muy yaayu xale bu góor bi, waaye da nga gis ni li doomam def yëg yëg safu ko.
Safu ko ndax ñetti avocat lu ko jëlal. Safu ko kay, ndax ku sa doom rey nga jël ñetti avocat, kon yow ki ñu rey leen, ku ñu rey doomam moo pet. Yow ki ñu rey doomam, rey biñ ko rey safu la, yow sa doom ngay protéger pour mu génn ci kaso bi. Waaye ki dem ak ki tëdd ci kaso bokkuñu, ndax ki dem dem na, te ki tëdd ci kaso bu génnee dina doxaat ay soxlaa. Te sama doom bu ma ko gisatee yow mal xiyaam la, dama koo fekk. Waaw.
Bi mu faatoo, ci moment bi mu faatu, jot ngaa gis sa doom?
Déedéet, teguma ko bët ba tey. Ba tey teguma ko bët, ndax Dantec la gaañoo. Après si la sama mag yu góor yi dem jëli koor bi Dantec, daal di koy yóbbu sang ko, ñu denc ko armée lu Caaroy, armée yu Pikine, foofu lañ ko denc. Waaw.
Foofu lañ ko denc.
Waaw.
Muy lu métti ci li nga xamante ne mooy mbir mi, waaye lan ngay wax sénégalais ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci yoon di ñu bàyyi xel fii ci Sénégal Buzz 221, yan kàddu nga leen di wax ci mbir mi nga xamante ne yaa ngi koy dund?
Lu may wax comme?
Nga lan ngay kàddu ngay wax sénégalais ci li nga xamante ne yaa ngi koy dund à travers Sénégal Buzz?
Xanaa moom li may wax rek mooy koo xamante ne nii rayati nañ sa mbokk wala ñu agressé ko ba mu nekk ci diggante dund ak dee, nga xool ki ko agressé balaa police yee ñëw nga def fajal sa bopp, nga rey mu dee comme ni kooku deewee ñu reyee ko, ñu reyee noonu ki nga xam ne dafa rey seen mbokk. Waaw, ku ñu reyati sa deret balaa police ñëw reyal, ndaxte fi mu toll nii buñ ko jàppee tamit du mujj fee, ndax gis nañ fi sëriñ yi, sëriñ yi sax mën nañ laa génne kaso, ndax yaayam jooju nee na woon carrément sëriñ la, doomam a ngi dem mi ngi ñëw, te li mu wax dafa am. Sëriñ boobu mu wax ne dafa am sëriñ la, dafa am jour bi ñu koy àtte si tribunal bi, am na sëriñ bu mu àndal sax indi ko ci biir tribunal bi mu taxaw fi siis bi taxaw fi siis bi toog, gis naa paa bi di wax pël, bi muy wax sax waxul olof, pël la doon wax. Maa ngi taxaw nii di ko gis muy wax pël. Ci laa ne sama njëkk bi debbo, mu ne ma ah, ma ne ko xale bi dañ koy bàyyi. Sëriñ bee ma gis ñu indi ko mu yore téere ak kurus, billaay jàpp na siis ba pare buy dem àjjuma ñu koy bàyyi, te ni ma ko waxee woon noonu la amee. Billaahi. Waaw.
Ci kàddu dégg nañ ñu mel ni da nga tuxu fi nga xamante ne mooy Tivaouane Peulh. Lan moo la fa jëlee?
Li ma fa jëlee maanaam damaa am doom bu góor, léegi sama doom bu góor boobu ma am bëgguma mu màgg fa ëllëg léegi di def comme affaire yi xale yi Tivaouane Peulh yi ni ñuy def di taxawaalu wala ñu reyal ma ko fa, ndax Tivaouane Peulh koo wax mu génnee la jaasi, koo wax mu génnee la jaasi. Même sama kum doon àndal guddeeg bëccëg tamit noonu la ko moroomam reyee, ñoom ñaar at lañ rawantee. Yaayam Tivaouane Peulh la dëkk, Astou Camara la tudd, maa Ablaye moo daan ànd ak moom guddeeg bëccëg, dañ koo rey moom it. Ci li ko ki ko rey xeex lañ def, moom it ñu xeex ba ñu àtte leen, mu koj ko ci tournalu kii bi noonu ci côté armel yi. Jam ko. Yaayam fi mu ñëwee di ko yóbbu hôpital nee na ma ci taxi bi la doge, mi ngi naan ma yaay yaay, ma naan ko noppi la léegi ñu egg si hôpital bi. Avant moo génn hôpital Tivaouane Peulh bi ba koy jàllale gaañu na ci ay loxo. Te Tivaouane Peulh loolu mbir moom Tivaouane Peulh la xewe. Waaw.
Muy lu metti ci li nga xamante ne mooy mbir mi, waaye yow it da nga bëgg tey sa bëgg-bëgg lan la? Yoon woowaat ki faat sa doom def li war ci moom.
Waaw.
Loolu nga bëgg.
Waaw, loolu laa bëgg moom.
Su ma ko mënee am moom, loolu laa bëgg. Waaw, su ma ko mënee am, loolu laa bëgg moom, ndax mbir mi dañ koo tegut ci yoon, looloo ma metti. Àtte bi lañ tegul ci yoon, mais su fekkoon dañ koo àtte teg ko ci yoon sax du ma naqari, mais dañ koo àtte teguñu ko ci yoon. Waaw.
Te ñàkk a teg ci yoon bi, sa gis-gis mooy dañ laa jaay doole.
Waaw, dañ maa jaay doole kay. Dañ maa jaay doole, ndax buñ ma jaayul woon doole duñ ko génne sama ginnaaw te fekkuma fa. Waaw. Maa jaay doole.
Sa doom bi fi jógee. Ban sa doom bi fi jógee, lan nga ñu mën a wax ci moom? Ban façon nit la woon?
Xanaa nit ku baax, ku teey, ku dal, koo xamante ne bu may wax ak moom sax du xippi xool ma. Te ba ma ko juree ba tey ñu nekk Tivaouane Peulh, am nañ fa 10 at ak nangam, mosuma koo àtte xeex guléet, mosul xeex. Benn yoon boobu laa ko àtte, te ñaari yoon la, benn bi moom kooku la, ñaareel bi mu ko jamee tamit ñoon la. Première bi mu ko njëkkee jam deewul, ak bii mu ko reyee moom laa ko musa àttee ñaari yoon. Waaw, du xeex, du xuloo, du siggi xool nit. Yàlla xam na ko.
Bi mu génnee, yaayam déggante nga ak moom wala mu woo la, wala mu seet si la?
Yaayam Déedéet, seet siw ma, woowu ma, seet siw ma, woowu ma. Waaw.
Seet siw la, woowu la.
Déedéet. Waaw.
Ci lii nemmeeku nañ Sénégal léegi saa su ne dañuy gis cas yu mel ni faat gi ak ray gi bëri na trop ci dëkk bi.
Waaw.
Ban kàddu ngay jàllale ci li xew ci réew mi jamono ji?
Li may jàllale daal, maanaam li ma la waxoon rek laa lay waxaat. Ku ñu rey, ku ñu reyati sa mbokk wala sa deret, balaa police a ñëw rey ko comme ni mu reyee sa mbokk, loolu laay wax, waaw.
Léeg-léeg dañu koy faral di gis.
Waaw.
Cas yu mel ni bu yeggee ba tribunal, bu juge bi àtte, dinañ teg daan ki nga xamante ne moo faat, waaye dinañ laaj ndàmpaay ci ki nga xamante ne moo ñàkk. Loolu aussi lan lañ la ci wax bi ngeen yeggee tribunal ak yooyu, ndax proposé nañ la ndàmpaay?
Waaw, laaj nañ ma ko kay, nee nañ ma ndax dangay laaj ndàmpaay. Ma ne siis bi laajuma ndàmpaay, ndax sama bakkanu doom moo gën a foor. Mu ne ma déedéet, il faut nga laaj. Ma ne ko laajuma. Mu ne ma waxal li ngay laaj. Ma ne ko 2 million laa leen laaj man. Waaw, loolu laa wax siis bi. Xaw ma siis bi bind na ko, xaw ma bind ko daal man, mais loolu laa ko wax. Waaw.
Ci jàppale bi ak ndimbal gi nga bëgg sénégalais jàppale la, ci lan nga bëgg tey ñu taxawu la si, jàppale la si?
Sénégalais yi, li ma bëgg ñu jàppale ma, taxaw ma, suñ ma mënee wutal foo xam ne mën naa faa dëkk ak samay njaboot te Yàlla rek tax, ñu defal ma ko te Yàlla tax, loolu laa di ñaan. Waaw. Waaw.
Tey boo doon dénkaat ndaw yi, lan nga leen di dénkaat?
Xanaa ñu moytu bàyyi xeex, ku leen tooñ ñu bàyyi ko te bañ a xeex, bañ a xuloo, ndax dëkk bi moom boo fi xeexee mun nañ laa gaañ wala ñu rey la. Loolu laa leen di dénk.
Loolu nga leen di dénk.
Waaw.
Macha Allah mama, ci kàddu yi am solo yeeg waxtaan bi, yaakaar naa ne lépp rek dañu koy def saa su ne di wan sénégalais li nga xamante ne moo xew ci réew mi, waaye di woowaat justice mu taxawaat encore bu baax ñi nga xamante ne ñoo di sénégalais, ndax lii moom kenn du ko dégg di ci bëgg wala nga ciy kontaan. Nit faat nit, kañu faat dee na, waaye ka ka faat nekkaat ci mbedd bi di dox ay soxlaam, loolu amul kenn ku koy rafetlu. Ñu ngi ñaan nag justice mu taxawaat bu baax a baax a baax suñu mama bi nga xamante ne moo ñàkk doomam, waaye aussi ñu teg ci yoon ki nga xamante ni moo faat. Soxna Ndeye, xam naa am na ñeneen ñoo xamante ne tey say xarit lañ wala say mbokk toog fii.
Waaw.
Ma bëgg ku ci ne yëkkati ci ay kàddu. Ma bàyyi rek nga joxe dernière kàddu yi.
Man moom bàyyi naa koog Yàlla, segam damaa Seex ñaari yoon te xaw ma lu dul dugub akam soow. Bàyyi naa lépp ci loxo Yàlla suñ borom, ndaxte sama borom kër gaañu na, moom ak sama doom semaine nañ rawante. Fas bi nga xamante ne sama doom bi moo ko yoroon di ci daw dépasse, ba mu gaañoo laa jaay fas bi, ndax bu ma ko téye woon samay loxo mu dee, aw ma ko yor, ma jaay fas bi. Léegi nag fi mu toll nii maa ngi nii toog, susuma ci kenn. Sama doom boobu moo ma doon jàppale, moo ma doon dimbali. Waaw. Waa Dakar Buzz maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waa Sénégal Buzz maa ngi leen di sant di leen gërëm. Seen rajo bi fi ngeen bëgg mu yegg fa, Yàlla na fa yegg ci barke Seydina Muhammad. Waaw, Yàlla na ngeen dem ba yor ay milliards milliards.
Amiin.
Ci barke Sëñ Fall, ci barke weeru gàmmu wi.
Amiin yaa rabbi.
Maa ngi leen di jaajëfal bu baax.
Massa massa, jërëjëf mama, ñu ngi lay masaw bu baax.